Gërëm monsieur le maire de la commune de Passy, muy le père, le maire Baye Niass. Baye Niass nag dama waroon commencer jox ko carton rouge ba noppi, ndax moom dafa xam ni mënuma ko bañal dara, dafa di sama rakk, di sama xarit. Moo tax mu jaay ma doole, wañ sama loxo, ne ma forcé rek, le premier il faut nga ñëwal ma Passy pour clôturer les journées culturelles et sportives yi nga xam ne maa ngi koy organiser. Ma koy féliciter nag, ndax njiit balaa ngay xam valeur am mooy nga fekk ko ci biiri mbokkam, nga fekk ko ci ñi ko jiital. Te yéen laa dégg ngeen waxandoo ko ni bi mu nekkee ci maire bi ba léegi, ndax 2022 lañ ko fal fii ci mairie bi. Bi mu fi nekkee ba léegi da ngeen wax ni mooy boroom réalisation. Loolu nag yombut, ndax ku xam décentralisation niñ ko tëralee ci Sénégal, di nga xam ni maire yi ak conseil départementaux yi seen doole bariwut. Loolu tax démb wala barki démb, bu dee seetaan ngeen actualité, gis ngeen ma doon présider benn comité bu ñu doon taxal boo xam ne jox nañ ko délai bu gàtt pour li ñuy wax réforme décentralisation, war a jóge ci acte 3 dem ci acte 4. Loolu nag li tax ñu taxawal ko mooy dem ci modèle décentralisation boo xam ne mairie yi du ma ne dinañu am doole gi état central am, waaye nañu yokk seen mën-mën ci seen budget, seen ressources financières, yokk aussi seeni compétences yi nga xam ne tey juróom-ñeent la wala juróom-ñett, yóbbu ko ba 13. Loolu yëpp pour gën a jox mairie yi doole ba ñu mun a répondre li nga xam ne mooy aspiration population locale yi. Kon bu dee ci jamono ji nga xam ne ñépp xam nañ ni budget Passy, comme budget 95% mairie yi, budget bu néew doole la. Ñu fal fi Baye Niass, mu ñëwoon nekk fi maire opposition. Te yéen ñëpp xam ngeen ni maire ñaare, yéen ñëpp xam ngeen ni ñaare ci ñi fi nekkoon nañ daan defee politique, maire bu bokkul ak ñoom gis-gis ci politique rek, boo moytul ñu xeex la, bloqué say programme, bu ñuy séddalee ne financement yi doo ci jot. Waaye teewut malgré loolu yépp, moom Baye Niass am lu mu taxawee ba yéen waa Passy ngeen seedeel ko ko. Kon kooku mat na liñ ko doyee. Ñu koy joxe en exemple ci bépp maire nag. Bu loolu weesoo nag, li tax ma nangu ñëw teew fii, daf ma fi invité en tant que premier ministre, ma nangul ko ko. Li tax mooy dama jàpp ni bu ma ñëwee Passy, dinaa waxtaan ak waa Passy, dinaa waxtaan ak waa département Foundiougne, dinaa waxtaan ak waa région bi, waaye dinaa waxtaan ak Sénégal yépp. Ndax duma premier ministre Passy, duma premier ministre Fatick, waaye premier ministre Sénégal yépp la. Kon ma jàpp ni dinañu waxtaan ci département bi tuuti, ndax xam nañu jafe-jafe département bi mu wuutewul nag, wuutewul ak jafe-jafe yi ngay fekk feneen fépp ci Sénégal. Waaye dafa am lu ñu sumb, dafa am liggéey bu ñu door, ndax yàgg laa ne wax ni réew kenn du ko defar ci tappale.
Réew kenn du ko defar ci tappale. Réew ci dëgg, ci transparence, ci jub ak jubal, waaye ci jubbanti la ñuy defaree réew. Réew nag bu ñu yoroon ci tappale ay ati at, ay décennie décennie, boo yegsee da ngay njëkk a xayma. Mooy li ñu def, xayma réew mi fan la toll. Bu ñu xaymawul woon nag, liñ leen gaaral ba ngeen xam ko, ñu ne leen woon seen boru réew, yéen seen boru réew, ñun waa Sénégal suñu boru réew mooy li nga xam ne ñi ñu dénkoon réew mi leb nañ ko ci turu kenn ku nekk ci yéen. Nga xam ne kenn ku nekk yéen yéeg nga ko, yéega ko, bis bu ne yaa ngi fay bor boobu. Ñoom biñ fiy jóge ne bor boobu, boo jëlee koom-koomu réew mi yépp ni mu toll, bor boobu boo ko nattee méngoo na, toll na ci 74 ci alalu réew mi. Waaye biñ ko saytoo, la mu wone yéen ñëpp xam ngeen ko, bor bi mat na 119%, muy 109, 119 ci alalu réew mi. Mooy alalu réew mi yëpp boo ko dajale woon, bor bi romb na ko. C'est-à-dire du ñu 100% waaye 119%. Loolu biñ ko defee, li taxoon ñu def ko mooy dañu bëggoon ñun ñëpp ñu d'accord ni fii la ñu jëlee réew mi, fii la ñuy démarrer. Ndax buñ ko defuloon tey, jafe-jafe bu am ñu gaawantu dem ci télé ak rajo yi ne ñoom dañoo tële. Waaye il fallait mu am fu ñu démarrer. Yemuñ ci loolu, ñu ne jub ak jubal ak jubbanti. Loolu nag dinañ ci waxtaan ak yéen lu gën a yaatu ci fan wala semaine wala weer yi di ñëw. Ndax jub bi ñu ngi ciy taxaw, jubal bi bis bu ne li ñu bàyyi fa ñu toog ñun, li tax ñu des fa ba léegi mooy li nga xam ne moo fi nekkoon ci système. Ku ñu dénk nga foog ni yaa moom la waroon dem ci hôpitaux yi, war a dem ci ndox mi, war a dem ci courant bi, nga damm ko sa poos. Ñu ne loolu dootu fi amati, looloo ñu bàyyi fi ñu toog, waaye nguur bàyyiwuñu fa. Te bu kenn jàpp ci yéen nag ni combat boobu gañe nañ ko, parce que nit ñi dafa am lu ñu jikkoo woon, lu ñu tàmm daan ko def ay ati at. Doo ñëw rek joxaj ñu bàyyi, déedéet. Moo tax vigilance de tous les jours la pour que alalu réew mi, dërëm bu ne nga xam ne ci seen lempo la jóge. Bu ngeen gisee may wax lii, dama bëgg ñun ñëpp, askanu Sénégal, ñu jóge ci li fi newoon. Ndax li fi newoon du politiciens yi kese de, ñun askan wi am nañ ci aussi responsabilité. Su may waxtaan ak yéen, parce que man dong wala président Diomaye dong wala gouvernement bi dong mënul atteindre objectif bi lu dul li ëpp ci askan wi. Ndax nit mënoo am 100%, waaye li ëpp ci askan bi, li ma doon wooye bi ñu nekk opposition une masse critique, li ëpp ci askan bi bokk ak yow yëg-yëg ni réew dañ koy liggéey ci dëgg, ci njub ak ci patience, waaye réew du lu ñuy lijjanti, réew du lu ñuy deb ba daaxe, réew du lu ñuy colmaté. Waaye réew it pour mu dox, il faut mu am jiit yu baax, yu jub, yu bëgg réew mi, am gis-gis, waaye il faut askan wi fekk leen ci loola. Te dinaa ci dellu si léegi. Ba tax bis bu ne benn combat la boo xam ne système bi jógee ko fi de, mi ngi fi, ma nga ca administration bi, ma nga ca justice bi, ma nga ca bépp secteur boo jël, ma nga ca primature ba, ma nga ca présidence de la République, ma nga fépp. Système bi jógeegu fi. Xeex gu dul jeex nag moo ko fiy jógee, te li ko fiy jëlee mooy ñu jubbanti nit ñi ba ñu ne xocc. Liggéey boobu nag moo taxoon ñu ne nañu xayma wax ak yéen.
Waaye képp koo xam ne def nga fi lu defuwut ci alalu réew mi, nga war a mun a layoo. Loolu nag, est-ce que am na fii kenn ku d'accord ni loolu dañ ko war a far fàtte ko, bàyyi ñëpp ñu dellu seen kër, mu mel ni dara mësul am ci réew mi? Est-ce que am na ku fi d'accord? Moo tax nee naa dinañ ci waxtaan ci fan yi di ñëw, ndax man poste premier ministre tënkuma. Lépp loo xam ne yàq la ak fu mu munti jóge, dinañ ko essayer defar ci suuf, ndax loolu mooy cëru homme d'État. Dinañu essayer waxtaan fi ñu war a waxtaane, waaye bu ñu demee ba gis ni nit ñi dañoo dogg ci continuer yàq, dinañu taxaw jàkkaarloo askan wi yépp nag, teg ko ci firnde yu leer, ne leen ñi ngi yàq mbir, te bu ñu continuer nii, li woon moo fiy desaat wala lu ko yées, te loolu mënatul woy Sénégal. Ndax alalu réew dafa am. Léegi dañoo teg première pierre. Dëkk bu mel ni Passy waroon na am lycée bu yàgg, ak bépp dëkk bu toll noonu ci biir Sénégal. 65 ans après indépendance wala 66 ans, ndax dugg nañ 2026, la ñuy doog a ne teg nañu première pierre pour Passy am lycée.